Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñun waa Sénégal, ñun ñépp nañ leen àndandoo waat waxandoo alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat. Mbokk yi, Yàlla mayatina Sénégal ndam loo xam ni Yàllaa ngi jaarale sabab bi ci diine islaam. Mbokk yi, déglu leen ma. Daara jële nga xam ne mu nga nekk ci dëkkab yonantu ba alayhi salaatu wasalaam, muy université ba li nga xam ne moo di aljaamiatul islaamiya. Yàlla dogal na li fa jot a génne ci ay boroomi xam-xam ci université boobu ëpp na 60 000, 60,000 nit yoo xam ni génn nañ foofa tasaaroo ci àdduna bi, ku nekk nekk ca sam réew di jariñ sam réew ci wàllum diine. Yàlla dogal université booba ren jii 60,000 nit yi ñu ci doon tànn 10 yi nga xam ni ñoo ca gën a ràññeeku. 10 yooya bin ko tànnee ba pare, ñu tànnaat ca ñett ca 10 yooya, bàyyi juróom ñaar ya. Ñett ñi nga xam ni ñoom lan tànn, ka ca jël première mooy ministre bi nga xam ni moo yore wàllu diine ca Malaisie. Ka ci jël ñaareel ba, deuxième place ba, mooy ministre bi nga xam ni moo yore wàllu diine ca dëkk ba la di Maldives. Ñetteelu place ba, ki ko jël ab Sénégalais la, mooy Cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, lii day la war a xew bu fekkoon daa xew. Lii mbooleem média bi, moo xam ña koy bind, moo xam ña koy wax, moo xam ña koy wane ca télé ya, lii day siiw. Waaye nag ñun ñépp nañ leen xam ni insha Allahu taala ren jii fële ca jaamiatul islaamiya ca dëkkab yonantu ba alayhi salaatu wasalaam, ka jël ñetteelu place ba ca ña mës a génn ca université ba toll ci 60,000 nit, troisième place ba Sénégal la dëkk, mooy Cheikhana docteur. Yal na Yàlla dogal mu jik ko.